Talaata 26 ci weeru décembre 2023, 8 waxtu, bismillah ci xibaar yi. Dañuy doore xibaar yi ak présidentielle yu 2024. Moustapha Guirassy di leaderu parti bi nga xam ni moom mooy set daal dinañu investir ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko nekk candidat ci élection yi présidentielle yu 2024. Ñoom ñooñu nag daañu ko daal dinañ koy xamle ci ab communiqué boo xam ne nag daal dinañ koy def. Daañ ci ñëwaat ci yeneen xibaar. Ñu wax it ci leneen, moom mooy mbirum Barthélémy Dias ginnaaw rejet bi nga xam ne nag pourvoi de cassation Cour suprême daal di def. Barthélémy Dias ba moytuwul mën na daal di ñàkk poste mandat wu député ak li nga xam ne moom mooy bu maire bi. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Mbaye Cissé, xam-xamam màcc ci wàllu yoon, ci micro Moussa Thiam.
Barthélémy Dias, dossier bi nga xamante ni Cour suprême rejeté na recours bi nga xam ne dugaloon na ko pour contester peine bi nga xam ne condamné nañ ko, te chambre correctionnelle rendre ko première instance, condamné ko pour coup mortel, mais également ak 2 ans de prison ferme, 2 ans de prison dont 6 mois ferme, xam ne tëdd na ko. Cour d'appel confirmé ko, mais également Cour suprême rejeté recours bi nga xam ne dugaloon na ko. Loolu dafa am ay conséquences politiques. Ñaari conséquences politiques mooy Barthélémy Dias, ku ne xam na ni député la, mais également maire la. Mais l'article 61 bu constitution bi, règlement intérieur bu Assemblée nationale reprendra ko. Loolu day wane ni Barthélémy Dias mën na perte mandat wu député am. Te ni mu koy perte mooy président, ministre de la Justice moom mooy bind lettre nga xam ne moom mooy Assemblée nationale, ñu dindi ko ci liste des membres yi. Beneen bi nga xam ne jur na équation muy membre maire bi ci mairie de Dakar boobu, effectivement mën na ko perte, parce que da ngay xool lan la ñu condamné woon Barthélémy Dias. Boo xoolee Barthélémy Dias, il a été condamné pour coup mortel, te coup mortel, quelle que soit juridiction bi ko rendre, coup mortel dafay des benn infraction criminelle, parce que coup mortel, code pénal bu Sénégal moom mooy article 307, moom tuddewu ko coup mortel, mooy homicide involontaire la ko tuddee. Te foofu dafa prévoir benn peine pénale, mais également bu pécuniaire. Peine pénale bi mooy dañ koy condamné li nga xam ni moom mooy sa 6 mois ba 5 ans. Donc Barthélémy Dias mi ngi ci fourchette bi. Mais également en matière pécuniaire, li ñu ko condamné, li loi bi wax mooy de 20 000 francs ba 300 000, mais gis ni juge bi yéegal na ko ba 25 millions. Donc looloo lay wan ni la malgré nonobstant juridiction bi nga xam ni moom moo ko jugé. Te jamono boobu également, il faut que nga fàttali que dema amaguñu woon chambre criminelle boobu, cour d'assises lañ daan dem. Donc Barthélémy Dias, li ñu ko condamné mooy coup mortel, te coup mortel, même dans la jurisprudence française ak doctrine France bi, dafay wax ni coup mortel moom mooy homicide involontaire, te homicide involontaire infraction criminelle la. Boo demee ci article 135 bu code des collectivités locales, moom dafay wax ni maire wala conseil municipal boo xam ni condamné nañ la pour crime, de sa révocation est de droit, maanaam dañ la wala révoquer, mais révocation bi décret lay doon, te président bi daf ko war a motiver.
Ci mbirum Barthélémy Dias la ñuy des ba tey ak mbir ya nga xam ni moom la ñu koy toppee, ndax crime la wala délit. Loolee nag docteur Mbaye Cissé indiwaat na ci ay leeral, ñu teewlu ko.
Président de la République dafay obligé pour jël décret pour radier ko, parce que président, ku ne xam na ni loi moom moo ko sut, n'est-ce pas? Il est le gardien des lois. Loi moom moo sut président de la République, parce que ce sont des textes yi nga xam ne dañ ko adopté au niveau de l'Assemblée nationale. Donc président de la République dafa obligé ci kaw Barthélemy jël benn décret boo xam ne da koy motiver, daal di koy radier ci liste ci maire bi. Mais également ministre de la Justice, à savoir Aïssata Tall Sall, moom tamit elle est obligée, malgré son avocat ak seeni affinité politique, mu exécuter li nga xam ne moom la constitution ba ak règlement intérieur, jël benn lettre adressé ko au président de l'Assemblée nationale, ñu dindi Barthélémy Dias ci liste depuis. Parce que li ñuy jéem wax lu ci bëri, yaa ngi dégg ñu naan non, non, condamné wuñ ko pour crime. Effectivement, il a été condamné pour une infraction criminelle, parce que fii infraction bi ngay viser, doo viser tribunal bi ko jugé, doo viser également condamnation pécuniaire bi, doo xool tëdd na ko wala tëdd ko, mais infraction bi. Parce que loi bi, pour ñu condamner pour crime, infraction bi lan la? Coup mortel la. Coup mortel lan la? Mooy homicide involontaire. Quelle que soit la clémence du juge, lu mu la mënti condamné, l'infraction day reste une infraction criminelle. Barthélémy Dias n'a aucune chance par rapport à une éventuel recours, mënatu ko def. Dégg naa également avocat am doon wax affaire rabat d'arrêt, mais rabat d'arrêt également ak moom li mu posé comme moyen.
Mooy dañu dugaloon benn l'exception d'inconstitutionnalité pour dem xooli Conseil constitutionnel mu xool compatibilité loi bi ak situation bi. Mais fii nii exception d'inconstitutionnalité mënul jur rabat d'arrêt, parce que rabat d'arrêt benn vice de procédure la boo xam ne ñaari parties kenn du ko ci commettre, mais dafay nekk erreur de procédure boo xam ne c'est au niveau même de la justice, ñoom ñooy commettre erreur. Bu ko defee mu mën a jur rabat d'arrêt. Loolu bu fekkee avocat am dugal nañ ko aussi, je pense que ni dañ koy rejeter. Donc affaire Barthélémy Dias, li ma xam mooy dafa atteindre lu ñu naan autorité de la chose jugée.
Mu nekkoon kàddu yu docteur Mbaye Cissé, xam-xamam màcc ci wàllu yoon. Leneen ci xibaar mu jafe-jafe yi nga xam ne nag moom la Ndella Madior Diouf nekk, élément yi nga xam nag moom mooy sûreté urbaine daal dinañu teg loxo ñaar ci ay këram, bu nekk fee ci Sacré-Cœur ak bi nga xam ni moom moo nekk ca Simal ca Joal. Bu ñu sukkandikoo ci avocat am, dañ ko def nag ngir mën a wéyal boobule l'enquête. Maître Aboubacar Baro, ñu teewlu ko.
Samedi ak dimanche, enquêteurs yi dem nañu ba kër Ndella Madior Diouf. Benn bi mu ngi Sacré-Cœur 3, kër boobu mu abrité pouponnière bi, beneen bi mu ngi Simal. Alors lan si jublu woon mooy perquisition. Perquisition mooy ay mesures yoo xamante ni day permettre enquêteur bi mu am ay objet, ay papier, ay documents yoo xamante ni am na rapport ak enquête bi. Dem nañ foofu, xam naa incha Allah dinañu dolli si enquête bi loo xamante ni mënuma ko wax fii, lépp loo xamante ni gis nañ ko si lieu yi. Pourquoi Simal? Parce que Simal dafa xëcc certes, mais ñooñu noonu ñoo moom bébé yi, ñoom ñoo ne Ndella est-ce que du leen yóbbu foofu, parce que foofu moo gën a calme, donc foofu mooy gën di dal seen xel. Waaw, loolu tax nag yenn bébé yi ñu yóbbu leen Simal. Ki porte plainte moom Fatick la accouché, loolu moo waral turu Simal si procédure bi.
Ñu wax ci leneen, muy impacté wu liggéey tali yi nekk foofee ca kër Simbari. Loox la ñu daal di bëgg mooy ay dëkkuwaay, maanaam recasement. Matar Diallo moo yore kàddu ga, ñu teewlu ko.
Biñ fi ñëwee, ñi ngi jëndee terrain yi benn bu ci nekk 1 million 500. Biñ jëndee 1 million 500, ñi nga xam ne njëkk nañ ñoo commencé woon tabax ci site bi ñuy wax Ndeye Maguette Mbuub moo ko moom, ñu commencé woon fa yëkkati. Biñ fa commencé yëkkati, ki ñuy wax Ndeye Maguette Mbuub nee nañ moom côté boobu am na lu ñu fa jot toj lu bari. Ñu nekk ci coow yooyu di régler, dama ko ñëw, ñun ak suñu yenn mbokk yoo xam ne gaañ nañ leen ci. Ñun ñu doon jàppale suñu mbokk yooyu, ñu xëyaat waa Ageroute ñëw samp ay poto. Biñ fi sampee ay poto, poto yi ñu xëy ne tali bi moo fiy jaar. Bi ñu tali bee fiy jaar, ñu toog quelque temps, am ñoo xam ne dañoo jóge bureau préfet ñëw fi. Biñ fi ñëwee recensé, bi ñu recensé ba pare, toogaat benn temps bu gàtt, woote waat. Ci kaw woote bi, ku ñuy woo, bu dee da ngaa def, da nga fi amoon terrain 150 mètres carrés, nga clôturer ko ay trois rangs, dañ naan la dañ lay fay 240 000. Ñi nga xam ne jotoon nañu def fondation, ñi leen dikk ay 1 million, maanaam bëgg la fay loo xam ne da lay leer ba leer ne sa njëgu terrain sax génnul. Te boobu ba léegi ñu ngi ciy dem ñëw ko, dem ak ñëw, dem ak ñëw, te gisuñu kenn koo xam ne wax nañ ci leer. Li ñuy xelal ba xelal, dañ ñaan ñu jël leen, ku ci jëlul it da ngay ñàkk. Ba tax na kàddu yi nga xam ne moo ñu fi dajale tey pour ñu yëkkati ko, pour bëgg joxuñu ko kenn, dañ koy jox président Macky Sall, di ko jaarale ci ku mel ni Omar Gueye mi nga xam ne moo fi nekk, xam ma ndax yëg na wala yëgul, ku mel ni gouverneur mi nga xam ne mu ngi fi nekkal président, xaw ma yëg na, xaw ma yëgul, ku mel ni tey jii premier ministre Amadou Ba. Ñooñu la ñuy waxal pour nit ñi mën a dimbalee ñi taxawuñu balaa ñuy jaay doole, ndax liñ ñu bëgg a fay kat fii ci zone bii ñuy wax Kër Simbiri, bis bu ñu ko fayee dinañ ñu gaañ.
Wutali commune bu Sangalkam, askanu Kër Daaro Sarr, Kër Daouda Sarr, ñoom nag la ñu bëgg bokk na ci ay canalisation yoo xam ne nag dina mën a tax ñu xeex li nga xam moom mooy mbënd mi, waaye marché ak li nga xam moom mooy terrain football, waaye tamit école boo xam ne seeni ay doom daañ ci mën a jàngi. Li mooy seeni ay kàddu, ñu teewlu leen.
Fii amul tali, amul tali boo xam ne jóge na fee ne côté Kër Daouda Sarr dugg si biir. Benn charrette kese moom moo fi nekk boo xam ne dina dugg ci kër yi, te en plus du kër yi yëpp, dina dugg si kër yi ci ñi nga xam ne abonné nañ ci charrette bi. Oto bi mënu fi dugg, fii rek la mën a yem. Yeneen yi yëpp charrette yi ñoom ñoo koy jël indi ko ci biir oto bi. Fee ne ñu commencé woon, foofu lañ doon def mbëbës, foofu lañ doon tuddee mbëbës. Première set setal bi, biñ ko defee, kenn tuuratu fa. Nit ñi dañoo dem ba am kersa bañ faa tuuraat. Kon donc lii bu demee ne buñ defaatee nii, yaakaar nañ ne ruq-ruq yi nga xamoon ne tilimoon nañ, ne dinañ ci am njortu bu rafet.
Marché bokk na ci li ñu gën a soxla. Ginnaaw loolu yi tamit soxla nañu li nga xamante ne moom mooy wàllu taxawaayu inondation yi.
Dëkk bi li ko sonal mooy inondation. Inondation bi moom, bu amoon canalisation rek mu sotti. Buñ jógee ci loolu yi tamit, soxla nañ école français, école français boo xam ne sunu ay njaboot ñu ngi fiy jànge. Ginnaaw loolu yi tamit, ñun soxla nañ li nga xamante ne sunu poste de santé bi nga xamante ne case la woon, monsieur le maire Alpha Bokar Xuma taxaw ci ba léegi nii ñu ngi ci chantier yi, kuule nañ ko. Kon nag loolu yi tamit soxla nañ mu àgg. Ginnaaw loolu yi tamit, xale yi soxla nañ terrain de football. Loolu yi tamit ñu bàyyi ko xel bu baax.
Projet wu 100 000 logements mën na daal di yokk. Ki nga xam nag moom moo ko xamle mooy Abdoulaye Sow, di jëwriñ yor wàllu urbanisme. Indi na ci ay leeral ay kàddoom, ñu teelu ko.
1960 ba Macky Sall bi mu ñëw ci nguur bi, amul loi bu organisé habitat. Amoon na SHM de, amoon na SICAP de, mais loi bu organisé habitat social amul woon. Président Macky Sall voté loi sur l'habitat social en 2016. Bi ñu paree, mu ne Sénégalais jafe-jafe bi ñu am mooy ci banque yi. Boo bëggee am kër tey, boo demee ci banque, lu ñu lay laaj dafay xaw a bëri. Loolu mu ne dañ créé fonds pour l'habitat social. Bu ñu demee ci àllum neen, mun nga boo fa tabaxee kenn du fa dem. Président mu ne nañu def balaa ñoo tabax, ñu def aménagement yi. Taxe buñ ko defati, taxe buñ ko defati ci li nga xam ne ñi nga xam ne ñoo bëgg tabax ay kër te di importer lu nga xam ne amul Sénégal. Loolu mooy exonération fiscale yi. Boobu tamit ñu def ko. Loolu yëpp bu yembee ba pare, li ci des mooy ñu signé ak ay coopérative. Tey waxtu bi ma leen di wax, signé nañu ay promoteurs yu nekk Sénégal, 30 promoteurs yu nga xam ne ñoom ñëpp bu ñu defee li ñu wax ci li ñu signé ak ñoom, danañ dépassé sax 100 000 logements, day nekk dem ay 200 000 logements. Ci Pointe-Noire aussi, loolu dinaa ko feddali, danañ ko recruter benn ci xëy ndaw nga xam ne day nekk fii ci consul bi, toppatoo mbirum logement ak lu jëm ci ministère bi. Lépp jafe-jafe yi ñu ci am, sénégalais mën a dem ci moom, mu mun koo transmettre. Tey la mbir mi yemb, tey la lépp nañ mën a teg seeni loxo, dugal seen nopp, luñ mën a xam. Suñ teeloon ñëw wax leen jaay leen ngelaw, tey du ngelaw lañ leen di jaay, dëgg lañ leen di jaay. Parce que mbir mi, président mën na def jumtukaay yëpp, te bu ñu amul organisation, bu ñu amul yoon ñu war a jaar, duñ ko jëfandikoo.
Dañu wute lii foofee ca diiwaanu Mbàkke ak kuréel gi ngànk andi coppi ndoxu Mbàkke. Ñoom nag daal di nañu xam ne ni du ñu fay 3 weer yi nga xam ne nag 3 ati facture seen eau yi ba noppi nag tekki ni dañoo bëgg li nga xam moom mooy coppite ci compteur yooyee. Reportage El Hadj Seydou Ndiaye.
Liñ bëggoon a wax askan wi mooy xeex bi waa Mbàkke Bawol ñoo ko xeexal seen bopp. Seeni doom ñoom ñoo def seeni analyse daal di financer, ndax dañ doon jaay loo xam ne loi réew mi da koy tere. Biñ xamee loolu ci lañ dem ci tribunal, tribunal jox ñu dëgg. Loolu moo tax biñ toogee fayuñ dara fekkuñu ci. Loolu nag da ngeen a war a dalal seen xel, xam ne facture yooyu du ngeen ko fay, te ñàkk fay gi ngeen ko ñàkk fay, yéen a ko xeexal seen bopp. Du benn politicien, du ministre, du maire, du kenn. Waa Mbàkke ñoo lànk bañ a fay, te seeni doom ñoom ñoo taxaw xeexal leen ko, ànd ko ak seeni avocat. Donc nag combat bi, xeex bi, ndox mi agsi na. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Liñ bëggoon di leen ko wax mooy facture yi passé kenn du ko fay. Ndox mu neex mi bu commencé, dañuy defaat ay relevé, xool index bi fan la toll. Buñ defee un mois wala 2 mois, ñu xoolaat index bi, foofu la ñuy xoolaat yow lan nga fay. Ñoom indi nañ ndox mi, mais biñ ko indee ndox mi baax na bi ba bu accès ci forage bi raxas nañ tuyau yi. Tuyau yi fi def 30 ans nag, bu fekkee dañ cee jaarale ndox mi, ndox mi du nekk ndox mu potable. Donc xeex bi pareegul, balaa ñu koy bàyyi ndox mi ngay ubbi sa robinet mooy nekk ndox mu potable. Da ngay gis kër gu mag, kër gu toll nii nga xam ne daara la, boo ko doon xool tey mën nga cee génne juróomi kër ñu defal leen benn compteur, di leen indil ay facture yu 100 000, alors que bu doon Dakar seen facture mën naa bañ a dépasser 8 000 francs. Loolu lañ wax ne waa Mbàkke tamit bokk na ci seen demande ñu permettre leen ñu am ay compteur yu bari ci seen biir kër.
8 waxtu toftal 14 simili, dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi. Moussa, nuyu naa la bu baax.
Maa ngi lay fay, Maam Khalifa.
Ba jàmm nga fanaane?
Jàmm la fanaane.
Ndaka sa weekend? J'espère que neexoon na bu baax.
Waaw, alhamdulilah.
Alhamdulilah, kon sant Yàlla bu baax a baax. Alhamdulilah. Ndax ku la xool xam ni sa weekend neexoon na. Lan moo gën a fës ci xibaar bitim réew yi?
Jërëjëf maam Khalifa, gannaaw bi ma la nuyoo, nuyu mbokk yi ñuy seetaan, xabaar bitim réew yi dañ koy door rek réewum Gambie bi digaloog réewum Sénégal. Foofa nag ni ki ay weer yi la ñu génn, xamoon ngeen ni li nga xam ne mooy sirop ba nga xam ne gone ya fa nekk dañ ko daan naan, tey am ci lu toll ci 70 doomu aadama yoo xamante ni ay tout tànk lañ ñàkkoon ci seen bakkan. Boobaak léegi nag ubbi woon nañ ci ab l'enquête, mbir ma nekk ca kanamu tribunal ba ñu ko doon atte. Waaye nag kuréel gi nga xam ne mooy Organisation mondiale de la santé di OMS, daanaka lëkkaloo ci ñi nga xamante ni mooy banqaasam ya nekk foofee ca réewum Gambie. Enquête bañ doon amal nag la mu génn ak autopsie société indien bi nga xam ne moo doon liggéey boobu la sirop, dafa mel ni nag la nga xam ne moom la ñuy njort ni mooy la ñuy soupçonné mooy daanaka boobi la sirop nag falsifié la woon, boo xamante ni test ya ñu defandugum la mu woneegum mooy société indien boobu la mu doon sirop boobu nga xamante ni moom la indi woon foofee nga xam ne mooy ci réewum Gambie. Boobu la sirop ab falsifié la, du original la. Bu ñu fa jógee dañuy wutali réewum Maroc. Foofu nag amal nañu ab ndaje mu am solo niki week-end bi nga xamante ni moom la ñu génn, ñetti réew yi nga xamante ne ñoo nekk ci Sahel bi doon daje foofee nga xam ne mooy ca Maroc. Boobu tàllal loxo bi leen réewum Maroc tàllal nag mooy dañoo fas yéene lëkkaloo réewum Maroc, Mali, Burkina ak Niger ci lépp lu jëm ci alliance économique boo xamante ne ni géopolitique lay lëkkale muy ñetti réew yooyu ak réewum Maroc bi nga xam ne daanaka moom it mi ngi ci réewum Afrique bi nga xam ne moo féete bët gànnaar. Ñoom nag seen lëkkaloo boobu daanaka door nañ ko waxtaane ko boobaak léegi nag daanaka tàmbali nañoo seq ay jéego yoo xamante ni seen jëwriñ yi nga xam ne ñoo lëkkale lépp lu aju ci wàllu jëflante ak bitim réew ci réew yooyu ñoo nga doon dajee foofee nga xamante ni mooy ca Maroc. Waxtaan wa nag la ca tukkee ni danañ ko xamle ni ki ay bés yi nga xam ne ci la ñu dëgmal, waaye nag xaatim nañ lépp lu jëm ci seen boobu la lëkkaloo. Bu ñu fa jógee dañuy wutali fi nga xam ne mooy réewum Nigéria. Foofu nag ak cong gu metti moo fa am goo xamante ni lu toll ci 160 bakkan ñàkk nañ fa seen bakkan. Loolu yi nag niki weekend bi ñu génn la foofee nga xam ne mooy ca Nigéria, daanaka ci 25 décembre bi nga xam ni niki démb la cong googu nag ñi ñuy jot ni ñoo ko def mooy ñi nga xam ne ay terroriste lañ, waaye it bokk ci ñi nga xamante ni ñooy Boko Haram, waaye it lëkkaloo ak ay jëfkati ñaawteef yoo xamante ni dañoo nekk ca biir réew ma di ay civil yoo xamante ni teg nañ ci ab lim loxo ngir ubbi ci ab l'enquête. Dañuy wutali fa nga xam ne moo di RDC, République démocratique bu Congo. Maam Khalifa, foofu gannaaw 5 fan bañ fa amalee jongante njiitu réew ya nag, ki nga xam ne mooy archevêque ba nga xam ne moo fa nekk, gannaaw ba nga xamante ni ci Noël yi mi ngi doon yëkkati ay kàddu doon dànkaafuwaat mboolem ñi nga xam ne ñooy woy politique ya ak ñi nga xam ne ñooy yore lépp lu jëm ci wàllu élection ya ngir réew ma mën a dellu ci ak dal, lépp jaar ci yoon. Waaye dafa mel ni ñi nga xam ne ñoo jiitee Commission nationale indépendante ba nga xamante ni ñooy saytu élection yi foofu nag amal nañ ay kàddu yoo xamante ni dañ doon tontuwaat kooku ki nga xam ne mooy archevêque ba ngir lépp loo xamante ni ñoom seen taxawaay la jàpp na ne dinañ ko def. Waaye nag lañ fa nemmeeku mooy ki nga xamante ni nii moo di opposant ba di Moïse Katumbi nag, gox ba nga xam ne fa la dëkkee ak diwaan bi di Lubumbashi, foofa nag lañ fa nemmeeku mooy armée ba dafa déployer takk der yu am solo yoo xamante ni nii nag daanaka sécurité bañ fa teg nag la ñuy jot mooy intimidation lañ ko mën a jàppee. Ña ko xam ne nag mooy ñenn ci société civile ba nga xam ne ñu ngi ñaawlu jëf jooju. Bu ñu fa jógee dañ koy ndar keppee fa la nga xam ne mooy diwaanu Italie. Foofu nag daanaka lu toll ci 8000 personnes ñoo wàccoon ca mbedd ya di manifester ni ki gaaw bi ñu génn. Lañ doon manifester nag mooy benn gox foofee ca Italie nga xam ne kay jëwriñu gox boobu nga xam ne moo jiite boobu la bokk moomeel, daanaka dafa doon tëj, dafa tëj ñaari centre culturel yoo xam ni julli dinañ fa daan daje ngir amal lépp loo xam ne ni ndajem lislaam la. Loolu yi nag waral ña nga xamante ni ñooy immigré ya nga xamante ni ñoo gën a bëri ca boobu la diiwaan tey doon fa ay liggéeykat it lëkkaloo ak ñenn ci jullit ya fa nekk ngir dajaloo ñaawtu boobu la jëf. La ñu wone nag ca boobu la rassemblement daanaka mooy lépp loo xam ne ni boddi konte ci biiru xeet la, waaye ñàkk respecté lépp luy droit ak liberté culte te mooy ngëm-ngëmu doomu aadama. Maam Khalifa, loolu di xibaaru bitim réew yi.